Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dem ba biti réew, daal dee ka fay doore fële ca Guinée. Benn waay daal moo fa doon sàkku benn xale bu toll ci 11 mois akub liir sax la ñuy nag daal di wax, ba yëf yi nag daal di mujj ca kanamal procureur bu Labé. Nee nañ nag yëf yi daal li ko wund, waa joojee ñu naan Te Diallo alias Sawo, moom moomee nag la mu def daal mooy yaayi xale bi daf ko daan dénk ki nga xamante ne si mooy doomam buy liggéey yi. Ca noonee daal yaa ji def lu ñëw fekk xale bi takk rip ak deret, mu jël daal di suspecté yanu yóbbu l'hôpital. Yëf ya daal di confirmé wu que ni nag ñu nga doon jéem a pénétrer xale bi, te it am na ay lésion, maanaam nag am na ay gaañu gaañu ca kanamam, ba tax na it ñu daal di saisir justice. Waaja nag jéem a weddi ba set, waaye daal mujjul nag fenn daal di set, ndax nag jamono ji 10 ati kaso la ñu ko daal di fas yéene daan ci gi lekk musiba mu daal di def bi xale nga xamante ne si nag 11 mois képp lam di weer, di 11 weer, di ab nourrisson. Abus sexuel la doon jéem a def ci moom, nam nag mënu ca woon a dugg, waaye it mu nga doon forcé ba déflorer partiellement ki nga xamante ne si nag mooy bébé bi, daal di koy gaañ. Xale ba nàcc ba sonn, ba tax na it bi ndaayam ñëwee yóbbu l'hôpital. Ci noonee nag la ñu ni daal nañu requalifier les faits. Naam avocat am ba jéem na ko défendre, naan yaa ji di yaay ci bébé bi ci corps médical bi la bokk, mën na influencer li nga xamante ni si mooy yile analyse. Waaye nag analyse daal la mu wax neexu te weddi, te it tuumaal na ko moom waa ji leen, ndax daal moom moo nekkoon nag ki nga xamante ni si rek mooy xale bi au moment des faits. Ba tax na nag daal 10 ati kaso la ñu ko fas yéene daan, nam nag 5 ans de réclusion la ñu daal di waxoon parquet ba, waaye 10 ati kaso de réclusion criminelle la ñu ko fas yéene def, ndax yëf yi daal yëngalu na Guinée lool. Ku ne fëgg sa dënn, ku ne naan ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Kon nag nañu ko daana nangami ati kaso, ku ne di ca joxe sab jugement délibéré ba génn na 10 ati kaso. Moom Te Diallo alias Sawo dina ko daldi tëdd ginnaaw ba mu jéemee rek sàkku bébé boobee nga xamante ne si nag ñu ngi ko doon dénk, ndeyam di dem liggéey ji, 11 mois képp la mu bëggoon ko daldi sàkku ci ab vice wala rek lu mu mënti doon. Dinañ ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer bu ngeen taaxirloo. Ba tey sax nag ci ay xibaar attaque armée, waaw, fii nag ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar la xewee. Ay xale yu góoru kàggu lewu la ma suba doo gis seen ay kanam ngannaayu nag ba dëgër këcc, ñi yor ay machette, ñi yor ay pistolet de chasse, ñi yor ay jaas yi, ñi yor i kuur, ki nekk nag daal di yor ngànnaay daal. Ñoom ñooñee nag ñoo daal di attaqué foofee ca àllu kaañ nekk ci région bu Thiès ay usines yu nga xamante ne si nag ci wàllum ciment la ñuy nekk nag di def ak prestation de construction. Ca noonee nag usine ba ñu njëkk a dugg, daal di dugg nag ak seen i machette ak seen i jaase ki pistolet, takk vigile ba ñu dëgër, daal di leen di jéem a gaañ sax nag. Ba pare it jiital chef de poste ba ñu wër ba dagg ci biir locaux yi, gisuñu fa koppar, gisuñu fa dara. Ñu daal di génn dugg ca ba mu dendal nag. Ba ñu fa duggee it nag daal di wër une heure de temps, ñu daal di gis ab coffre. Ñoom ñëpp nag personnel ba dañu leen a nag daal di neutraliser, daal di leen di takk ba ñeme wu ñoo wax, ñeme wu ñoo bouger. Ñu daal di dugg di def la ñuy def ci biir guddi gi, ànd ak lëndëmaayu guddi, daal di fa jël 50 millions ci suñu ay koppar ci coffre-fort bu nekkoon ci bureau chef de chantier ba. Ba pare it daal di daw wàcc ci personnel beek vigile yeeg ñëpp ñu ligoté leen. Ba pare it daal di leen di gaañ. Nam nag ci fajar gi la ñoo ñee daal di mujjee tekkeeku sax nag ba yuuxu wàllooy police bu nekk foofee rek ca Pout daal di daw si ñëw, di waa gendarmerie ñoo daal di daw ñëw sur les lieux, daal di ubbi l'enquête pour rek daal di mën a leeral li nga xamante ne si rek mooy mbir yi, ci rek nan lay daal di demee ba ñu daal di mën a teg loxo ñi nga xamante ni si rek ñooy defkat yi ñaawteef yile nga xamante ni si nag ñoo daal di booloo lëkkaloo di defi ñaawteef, fandu dugg ci usine yooyee, daal di fay jël koppar gu bari googee, 50 millions ci suñu ay koppar, ba pare nag daal di daw. Loolee nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax daal fi mu ne nii kenn nag du ko rek bàyyi mu sedd. Loolee rek la ñu daal di wax, lu ci am rek dañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar, yëfal Madiambal Diagne li gaa ya naan fan la toll, fu mu toll nag jamono ji mooy Interpol validé na li nga xamante ne si nag mooy demande d'arrestation internationale ba nga xamante ne si ni nag waa bureau central national bu Dakar ñoo ko daal di introduire. La tax ñu daal di koy introduire, la muy wund ca kocc mooy nag comme moom génn na biti réew te daal cas bu spécial la, dañu ko bëgg nag jàppee ba foofee ca biti réew. Naam ñu bare bare ci ay prisonniers réfugiés bu ñu xësee ba génn dëkk bi daañu leen di Bàyyi. Waaye bu dee nag yenn ci cas yi de force majeure wala nag nga def délit yu rëy, dañu lay nag daal di dem jëli. Ba tax na nag bile recours la ñi nga xamante ne si nag ñooy waa Bureau central national bi ne Dakar daal di déposé woon. Ca noonu ñu ko déposé woon, avocat nag Madiambal Diagne jugoon nañ takku ba dëgër ne nag du ci am, dina influencé waa Interpol ngir nag ñu bañ accepté. Waaye daal jamono ji waa Interpol daal dinañu accepté li nga xamante ne si ni nag mooy mbir yëkk ni daal nangu nañu kii nag nga xamante ne si mooy Madiambal Diagne, ñu daal di koy jàpp, valider lii di demande d'arrestation internationale bi. Ba tax na nag loolee di ab pas bu mag a mag ci procédure judiciaire bi nga xamante ne si ni nag moo dox ci diggante nguur gi ak kii di Madiambal Diagne, wala moo dox ci justice ak kii di Madiambal Diagne di patron de presse nga xamante ne si nag jamono ji justice sénégalaise mu ngi koy wër bu baax a baax. Ba tax na nag procédure internationale boobu la ñu daal di enclenché ginnaaw nag requête juge d'instruction nga xamante ne si nag moo def mandat d'arrêt international, moom moomee moo ko daal di transmettre ca Interpol. Validé nañu ko. La muy wundu que ni nag mooy kii di Madiambal Diagne jamono ji nag mu nga ca base de données bu Organisation policière internationale ci ab notice bu rouge. Bu ñu ko gisee, dañuy daal di coopérer, daal di koy jàpp, daal di koy dellusi ci réew mi ngir nag mu daal di wuyu justice su réewam, daal di jugé, ñu daal di koy jugé, daal di koy àtte ci dëgg, daal di koy tëj bu dee dañu koy tëj, bu dee duñu ko tëj ñu daal di koy bàyyi mu daal di yëgale li nga xamante ni si rek mooy activité ma. Mbir yi nag lu ci amaat rek te gën a fës daañu ci ñëwaat. Ba tey sax nag ci ay xibaar, Les Échos nee nañ nag avocat Lat Diop yi ñoom ñooñee daal nee nañ daal li nga xamante ne si nag mooy ordre yi ñoom ñooñee daf leen a nag daal di metti, maanaam nag dañuy daal di mer auprès de l'Ordre des experts. Loolee sax nag la ñu wax, nee nañ daal lii di grief yi nga xamante ne si nag def nañu ko ci rapport expert Babacar Ndiaye, manquement yi nga xamante ne si nag am na ci fond bi, fi mu ne nii nag dañoo fas yéene daal di porter plainte. Waaye it nag avocat Farba Ngom ya bàyyi wu ñu benn yoon mu sedd, ndax ñoom ñooñu daal saisir nañu Cour suprême ne nag dañuy daal di def marche niki suba, ndax daal kii di Farba Ngom jamono ji dañu ko daal di bañalaat ab liberté provisoire. Waaw, liberté provisoire bu nga xamante ne si demandé waat na ko, gars yi dañu ko bañal. Ba tax na nag ñii nga xamante ne si ñooy avocat am dem nañ nag daal di teg loxo ca table Cour suprême ngir daal ñu daal di cay wax. Ba pare it partisan yam mooy ñam wàndal dañoo fas yéene def marche ni ki demee, daal di fas yéene rek jàmmarloo ak askan wi, ñoom ñooñee wax li leen miti, dox seenug dox ñaxtu foofee sax nag ca biir Ndakaaru Njaay rek lay xewee bile marche, ngir nag lañ ca jublu mooy daal nañu libéré kii nga xamante ne si rek mooy Farba Ngom. Ba tey sax nag ñu wax ci kii di Thierno Alassane Sall, moom moomee daal nee nañu fi mu ne nii nag dafa fas yéene saisir pôle judiciaire financière ci wàllum plainte bu nga xamante ne si ni nag ci affaire u ASER la nag, muy yëfal Power EPC yooyu nga xamante ne si ni nag dañu ko caa tuddoon. Ba tax na nag nee nañu daal ca kanamal pôle judiciaire financier dana fa daal di dem. Député bi nag jamono ji daal nee na nag dafay daal di suspendre autour de l'identité du ou des mises en cause visées dans sa plainte, maanaam nag ña nga xamante ne si moom soupçonné na leen ba bëgg leen a nag daal di dugal ca plainte woowee, jamono ji nag daf koy daal di noppi waale, du ko daal di wax, day dem fa mbaxane doone benn rek mu daal di ka fay def. Nee nañ nag ay grave irrégularité la ñu gis nag ci biir mbir yi, maanaam nag dañ caa noté ay mbir yoo xamante ne si ni nag dese naa leer, ay lënc lënc ak gi laa waale yu nga xamante ne si daal jaxasoo na ci boppi doomi aadama. Ba tax na nag jàpp nañ ni que daal mbir yi fi mu ne nii nag louche nga ja, loolee tax nag mu bëgg sax nag daal di porte plainte. Sûreté urbaine bu Dakar Es Diagne jamono ji nag ñu daal di koy plainte plainte bu bees tàkk, moom moomee nga xamante ne si nag ñu ngi ko doon topp ca coow lu nga xamante ne si nii nag ab coow escroquerie la woon ci 18 925 000 francs CFA. Jamono ji nag demaan na foofee. Nee nañ daal jamono ji nag coow la ko opposé ak kii nga xamante ne si mooy justice, mooy nag ab commande lait bu nga xamante ne si nag 23 925 000 francs ci suñu ay koppar la signé woon te nag joxewu ko. Ba fi mu ne nii nag jamono ji kaka ki nga xamante ne si nag moom la ko sekkaloon saisir na justice, relance plainte am, ne nag na dossier bi daal di jugaat. Ba tax na nag Soya Diagne jamono ji nag la L'Obs xëy di wax mooy que ne nag dina daal di wuyu jiwaat fa nga xamante ne si rek mooy ca kanamal justice, ndax daal moom moo def li nga xamante ne si nag mooy ay mbirim lënc lënc yoo xamante ne si daal mu ngi noonu. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne ba yéen a ngi ci jàmm. Naka seen dugg daa ay xale yu góor yu ndaw nag, xam nga ne xale moo am doole, lii mag mënu koo def. Boo déggee xale nag mooy Xale yi 15 ans yi léegi dañu am fit, 15 ba 40 mën nañ ne xale nga, yaa ngi ci sa digg doole. Xale yi li ñuy def mooy dañuy muuru ba ni malaj. Xam ngeen naar yi ni ñuy def seen kol yi kaala ko noonu, loolu sax ñoom duñ ko def. En fait dañuy jël mbaxane buy muur kanam, ñu bëtt bët yi ak bakkan bi, mën a nooyi, mën a gis. Bu ko defee ñu dugg sol ay gants, bu ko defee duñu am empreinte. Loolu lépp dañ koy xalaat de, te plan yi nag mën nañ koo togg ay weer wala at. Di la gis ngay dem, ñu di la bàyyi, di gis usine bi nit ñi di dugg ak génn, ñuy xool plan d'action yi, di xool, di xool, di xool ba jour ba ñuy attaqué usine bi. Ñu attaqué, jël fa 55 millions, xaw ma 50 millions. Xam nga ni yàgg nañu koo togg, te togg googu ñu ko togg, xam nga ni tey ji liggéey xajoon na fi, réaliser xajoon na fi, am fi lu ëpp 50 millions xajoon na fi. Mais ñoom dañu bëgg lu yomb, dañu yaafuus. Dañuy dugg fekk ay kilifa toog, ay parents toog, ñu takk leen mel ni ñu yeew ay xar, ndeysaan, gaañ leen. Am na ñuñ ci gaañ. Xam nga rek tiitaange lu ne la lay def, loo mën nga riposter wala nga def dara, ñu gaañ la, balaak sa tabax wala ñu balaak sa blessure, ngay jaabante hôpital. Ñoom ñu ni furaas xaalis ba ne ca biir bureau ba, daal di dem. Léegi nag ka defar bureau ba, ka tabaxal bureau ba, taxawal bureau ba, sonn ca ba taxawal bureau ba, 50 millions boo ko jëlee ci moom jamono ji, da nga ko bëgg daaneel. Parce que amaana loolu moo doon fonctionner loo bureau bi, di tax nit ñi di jënd matériel, di indi matière première, di defar, di mën a jaay. Léegi loolu tey ji lan nga koy pousser à ce que mu daal di réduire ay employés? Sûrement parce que dootul am les moyens. Li nga koy pousse mooy mu yokk produit bi muy jaay. Population bi ñoo ko yëg, parce que bu yokkee produit bi tey ji, il faut mu yokk ko, population bi ñuy jënd ñoo ko yëg. Mais bu ko yokkul, du ci mën a génn. Li mu perte, il faut mu rattraper ko pour mën a nekkat à jour. Loolu yëpp ngeen teg ko ci seen bànneexu bakkan, jël koppar gi dem noosee ko, daal di ñëwaat, te du ngeen ko gis parce que xaalis bu lew la, danaan fes. Xam ngeen ni loolu métti na. Moo am fii nag Thiès caalu kaañ. Benn usine lañ njëkk a dugg, ñaar yëpp usine ciment la. Benn bi lañ njëkk a dugg, gisuñu fa dara, ñu génn dugg ca ba ca des. Biñ duggee ca ba ca des, jël fa 50 millions. Usines yi aussi tamit daf ci am, du ñëpp de, waxuma yit yii parce que usines yi sax xawma leen, mais daf ci am ay usines yoo xamante ne si pour ñu respecter ak yelleef ouvrier yi, c'est tout un problème. Moo tax genre problème yi, genre nattu yi, foo jaar mu leen di dal. Ak dafa am ngay liggéeyloo nit, di ko sonal, di ko exploiter, di liggéeyloo nit nangoo mu am syndicat, di liggéeyloo nit nangoo mu kaas, di liggéeyloo nit amul indemnité de logement, di liggéeyloo nit amul indemnité wala en cas d'accident de travail doo ko sax jël en charge, te ngay liggéey ak ay machines yu dangereux. Dama xam ñu nga xamante ne si dañu nekk ci usines yi, di évoluer ci usines yi, di fa sonn nag, di fa daj lu ne, te contrat bu normal sax mënuñu ko am. Bi ñu amee syndicat léegi ci 6 mois lay toll. Bu fa état daan jaar, dañu daan complot ne diw waxal diw yaay président syndicat bi, parce que c'est pas normal. Étranger yi en général ñoom ñooy moom usines yi. C'est pas normal nga ñëw ci réewu jàmbur te doo nangu ñi fay liggéey, ouvrier di am, duñu am syndicat, ngay fay ouvrier yi par heure lu ñàkk fayda, ay salaires yu dérisoire. Kuy liggéey tous les jours de la semaine, tey le matin lay liggéey, wàcc 14 heures, suba mu dem 14 heures, une heure fekk na ko mu départ pour yegg fa 14 heures, wàcc 22 heures, ëllëg 20 heures lay dem, wàcc 6 heures du matin. Bu paree nga koy fay ay 60 000, ay 80 000 le mois laa wax de, waxuma semaine, le mois. Xam ngeen ni loolu neexut ci xol. Te boo demee tibba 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 ciment, tibba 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 ba diw sax fi mu ne mënatu la jagal. Kon xam nga li ne ci usines yi metti na. Bu dee am na kuy liggéey ci usines yi, na ko signalé fii ñu xam. Bu dee li may wax ne aussi dunduñu ko fa, nañ ko wax. Du usines yëpp nag, mais usines yu ci bari. Léegi nag bu ñu respecté yëf yi, ñu respecté wante, ku ne yéenante jàmm, ñu booloo liggéey, day baax. Mais fi mu toll nii ndeysaan, lii ñuy def dinañu rey ay pères de famille yu baree bari, parce que soit dinañ def réduire ay employés, soit dinañ wàññi seen salaire wala ñu yokk coût bi. Te ala kulli al lu mu ci mënti doon, nit ñi ñoo ci sonn. Kon ñi sàcc nañ sóoraale loolu tamit nag, te bàyyi seen caaxaan yi nga xamante ne si rek ñu ngi ci.
Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yéen ñëpp, ñi nga xamante ne si yéen a ñuy bàyyi xel rek ci revue bi ak actualité. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Kevin, Cheikh Tidiane, Fatoumata, maa ngi leen di ziar bu weex a weex. Ndiémé Sène, Mamari Faye depuis Maroc, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop, Talla Diop 2, Abdourazak Seck, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Seydi Yakan from Libreville, El Hadji Satou Ndaw, maa ngi lay ziar. Nu mu tudd sax, Mamadou Lamine Signaté, voilà, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Silla, Karim Touré bu ndaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci nekk rek sa tur ak sa sant, ziar naa la ko bu baax a baax. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi. Yéen ñëpp, Xaadim Bamba, Balla Jaxate, Yéli Fall, sama xarit, fàttewu ma la benn yoon, yéen ñëpp ziar naa leen. Pape Sow mu ngi ba Suède, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.